Suñuy njaboot ak suñuy am di jàmm, saa bu ñuy nettali ne Bamba defoon na fi lii, Abdou Nguer defoon na fi lii rek, Yàlla nekk lu nettali boo xam ne kenn du am gàcce. Say njaboot duñ ci am gàcce, say waa kër duñ ci am gàcce, nay nekk ay fierté. Et ñu ngi leen di bàyyi xel foofu bu baax, parce que li ñuy am surtout côté boobu nga xamante ne mooy ñu téye, privé leen de la liberté, ñu ngi bàyyi xel bu baax. Ku si mel ne Lat Diop, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, parce que duñ ko fàtte. Ku nekk rek dañ koy wax, parce que dañoo baax si ñun. Ku si mel ne aussi Farba Ngom, ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye aussi ñi fa ñëw ñëpp, surtout nag li nga xamante mooy prison yi nekk Sénégal yëpp, mu nekk aussi waa Thiès, waa dixième, ñu may wax ne ma aussi situation yi, waaw, prison bu Thiès, parce que dama si am aussi man suma benn frère bu ma bokkul Yëmbal boo xamante ne dafa am ay jafe-jafe, ñu téye ko
Bokkoon na ci prison yi xawoon tane de. Bëriwul woon.
Voilà, te léegi
ñi fa nekk, mais léegi de daa mel ni daa bëri.
Waaw, ñu ngi déploré bi ma ànd ak suma frère dem seeti ji ko pour masawu ko. Ñoom ñu ngi may wax seen coono yi nga xamante ne aussi ñu ngi koy dund foofu. Donc dama doon wax ne autorité yi, comme yéen la Yàlla jox fi mu toll li nga xamante ne mooy la destinée de ce pays, bàyyi leen xel li nga xam mooy situation carcérale bi. Xam nga Abou Diallo, saa bu toogee fii da ngay dégg mu siy ñëwaat. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu toogee fii rek, foog ñu bàyyi xel ne ay Sénégalais lañ. Peut-être que dañoo def erreur de leur vie, ñu téye privé de leur liberté. Mais dañu leen war bàyyi xel foofu ñu nekk. Foofu ñu nekk mooy seen dëkkuwaay, seen nekkin, seen am di jàmm, seen taxawaay, seen wér-gu-yaram, seen lekk aussi, alimentation bi. Mais aussi seen état de santé yi, waaye aussi li nga xamante ne aussi mooy seen dëkkuwaay foofu. Donc nañ bàyyi xel prison yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Lu ñu ci mën a bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel, c'est très important. Autorité dañ ci gën a bàyyi xel, parce que ñu ne neen la lu mu mënti mel mel mel, ay Sénégalais lañ. Et on vivra dans ce pays-là, quelles que soient les circonstances, on sera toujours ici au Sénégal. Nous sommes des Sénégalais et on partagera ce Sénégal-là. Ñoo koy bokk ensemble, vivons ensemble et on le vivra ensemble. Donc duñ bàyyi xel ñooñu. Ay à chaque fois bu may wax ci Abdou Nguer, su ma xel day dem ci ñooñu. Et puis fa lay daaneel rek. Ah, mon frère Abdou Nguer, su ma si wax sax émotion bi may commencé. Donc tiens bon et on pense à toi.
Am na solo, merci beaucoup Bamba, c'est important fi nga daanalee président yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Waaw, maa ngi lay fay Fatima, di nuyu bu baax a baax sëñ Bamba. Di ko ziar bu baax, di ziar waa Yëmbal yëpp, boole ci waa Pikine, waa Sénégal yëpp, ñu ngi leen di ziar, rawatina nag ñi nga xam ne c'est des inconditionnels, xam ne saa su heure bi jotee ñu bàyyi lépp, soit nekk ci kanamu télé yi wala yor seen rajo wala sax ñu yor seen téléphone. Ci taxi yeeg yëpp, vraiment bëri ngeen, vous êtes très très nombreux à suivre cette émission. Donc ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di enchaîner rek fi Bamba nekkoon, am na solo, muy la situation carcérale. Je pense que il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que ñu ngi jëm ci tàngaay, Fatima. Kaso yi ñëpp xam nañ ne dafa surcharge, donc vraiment on demande plus d'humanisme dans les prisons, parce que aussi nit nit la rek. Foofu nag ku nekk ngi fa, peut-être ku defa ngi fa, mais certainement ku deful tamit mi ngi fa. Parce que aussi jombul kenn. Donc ñi nga xam ne tey ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, nañu xool nan la ñu mën a alléger vraiment souffrance su ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Déjà ñu téye la rek, c'est un problème. Mais conditions yi ñu lay téye nag, bu bëggee nekk conditions yoo xam ne c'est des conditions inhumaines aussi, day xaw a jafe lool. Loolu nañ ci bàyyi xel, parce que seen responsabilité, malgré que voilà, ñi fa nekk nag qui s'occupe de ñu ngi def li ñu mën vraiment pour ñu am benn confort bu ndaw ci prison yi. Ñu profité nuyu ñëpp ñi nga xam ne aussi suñu borom da leen nattu, caabi féete leen ginnaaw. Ñu sippi ci sunu waa ji Abdou Nguer, mais également ki nga xam ne mooy Lat Diop qu'on connaissait, fréquentante et puis yenn saa i wootante, àndandoo def Coupe d'Afrique. Xam nga yooyu boo ko seqee ak nit aussi, voilà, on a fait la Coupe d'Afrique en Côte d'Ivoire ensemble. Donc mu nekk nit ku ñu jox cër, ku baax. Donc ñu ngi leen di ñaanal vraiment nattu bi tel seen kaw, suñu borom teggi ko. Abdou Nguer aussi duñ ko fàtte. Et kaso bi dañuy seetaan kii, ah, gars yi fa dem yëpp, ñoom Abou Diallo nee nañu du ñu tardé grande gueule. Donc certainement Nguer mu ngi ñuy seetaan. Maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. Xam naa ne yow tu tiens le coup, loolu moom je n'en doute pas. Mais di consoler bu baax a baax doom ji ndaw ji ak yaayam. Ñu xam ne nañ muñ rek, xam ne yëf yi moom incha Allah léegi sawaay génnaat. Sawaay nag gars yi dañoo bëgg a filaalu, dañ laa réserve nag. Gañe woon nga leen, gañe woon nga leen ci terrain, mais dañ la réserve.
Léegi nag réserve bi xëy na moo la téye pour l'instant, mais réserve kese réserve.
Yow sa copain bu dee bi ngi rey sa copain la yow.
Waaw, te man li ma xam ci texte yi mooy réserve bi moom baaxul. Réserve bi baaxul parce que liñ la téye teguñu ko fenn. Loolu mooy réserve bi baaxul. Yàgg-yàgg dañuy annuler réserve bi. Donc nga dellu si waat. Parce que liñ la téye aussi teguñu ko fenn. Loolu moom Sénégal yëpp maase nañ xam ko. Loolu nag réconfort la. Réconfort bi gën a rëy nag tey mooy dama julli fajar ba pare. Su ma imaamu jàkka ma ñëw di ko nuyu, mu ne ma: "Géy, ñu ngi leen di massaw sa waa ji, ñu ngi koy ñaanal Yàlla." Xam nga yooyu, loolu rek ngeer, loolu rek war naa tax yow nga gën a santaat Yàlla. Waaw, imaam dem, maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, parce que aussi nit ñi bu ñuy julli sa ginnaaw, su ñu amee jafe-jafe, bu ñu sentiree ni imam, parce que imam ce n'est pas simplement rek la prière aussi, parce que imam ñiy jàll sa ginnaaw, un, war nga leen mën a identifier, xam leen. Mais war nga bu ñu amee wax, waxuma sax safaan ak yooyu moom ñoom ñoo fay njëkk, bu ñu amee mbégte ñoo fay njëkk, mais au-delà de ça, donc nga gis ne l'imam s'intéresse même aux questions professionnelles.
Bien sûr.
Donc loolu dafa am solo.
Bien sûr.
Donc imam bi ñu ngi koy sant bu baax.
Loolu dafa am solo.
dem Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram moom it, yokk xam-xamam.
Am na solo. Amiin, amiin, amiin.
May ko wér, bàyyi ko ci kanamu mbooloo mi, te lépp lu mu jiite mbooloo mi sunu borom nangu ko. Donc loolu lu ñu touché la et c'est la deuxième fois.
Macha Allah.
Parce que même Bougane bi ñu ko arrêté woon, c'était la même chose. Il m'avait montré aussi sa compassion et ses prières. Donc loolu vraiment man sori na ci man trop quoi.
Am na solo.
Voilà.
Am na solo.
Fi nga waxee noonu dafa am solo, mooy gis nga suñu imaam yi aussi, gàcce ngalaame quoi. Mooy suñu imaam yi nga xamante ne moom la ñu am si jumaa yi ak si jàkka yi. C'est-à-dire dafa ne dañoo nekk ay imaam yoo xamante ne déjà dañuy xam seen diine bu baax, waaye aussi xam li jamono àndal, li jamono méngool. Soo xoolee émission boo xamante amoon na Walfadjri, loolu ma touché woon mooy diine ak jamono. Maanaam imaam yi dañuy xam li xew parce que dañuy xam seeni farata diine, di ko jàngal li nga xamante ne mooy way gëm yi, waaye aussi di ñëw aussi si li xew si actualité, di si waxtaanee. Parce que bu dul dara ay porteur de voix lañ, ay guide lañ, ay guide spirituel lañ, ay guide temporel lañ. Donc dañuy xam li xew. Boo xoolee souvent si seeni xutba, dañuy ñëwaat si li nga xamante ne mooy actualité, di si joxe ay leçons de morale yu am solo. Man mii di wax ni chaque ajjuma yu si ëpp bu ma amee jot ci yëmbal, damay julle ji jumaa yi laayeen ba. Mais yi nga xamante ne mooy suñuy imam buy wax, da ngay xam ne mu ngi lay yóbbu si diine, waaye buy wax da ngay xam ne kii xam na actualité. Di joxe message yu fort, di am solo. Te damay gën a profiter ci occasion pour wax leen ne leen imaam yi nañuy gën a wax si li xew si réewu Sénégal, nañuy gën a wax ak fidèles yi, nañuy gën a wax ak way gëm yi, nañuy gën a wax ak ndaw ñi pour ñu capter message bi, parce que dafa am solo si loolu.
Am na solo, merci beaucoup Bamba, c'est important hein. Tonton Jean-Pierre Diédhiou également, c'est quelqu'un boo xamante ne ndeysaan daf ñu woo moom itam di ñu encourager, ndax mu ngi naan ma ki nga xamante ne moom moo di commissaire Keita moo ko jox sunu numéro. Donc moom itam di ñu encourager ak situation bi nga xamante ne moom la ñuy nekk fi mu toll nii. Nee na nañ gën a góorgóorlu te itam noonu moom mooy àddina, ndax boo nekkee ci yoonu dëgg bu ci ragale wéet, c'est important ñuy jot yooyu message. Merci beaucoup à vous tous. Waa marché cinquième fa nga xamante ne moo di ca Mauritanie, ñu ngi ñuy teewlu nii actuellement. Pape Mbaye Seck, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér. Waa Mauritanie foofu ca marché cinquième am nañ mbégte ak contentement, ndax ñoom itam nee nañ heure bi dañuy seetaan li nga xamante ne moom moo di les grandes gueules. Alors très rapidement daañu sóobu ci li nga xamante ne peut-être moom moo di waxtaan wi, président. Waxtaan wi nag daañu ko tàmbaleeg rek ak wàllu politique. Ci politique googee nag dañu ciy dugg ak dialogue bi, parce que dialogue bi mu ngi wàcc, mu ngi ñëw. Ñu ngi gis nag ki nga xamante ne moom moo di Alioune Tine génn na ci li mu wax itam. Président Lamine Gueye moom mooy le duo Sonko Diomaye dañoo war a def dialogue inclusif boo xamante ne dina tax ñoom ak Macky Sall ñu mën a waxtaan. Alors loolu boo ko déggee, lan la lay jox comme jàngat donte?